C'est-à-dire 6 mois ci gannaaw, ngeen dalal fii le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñépp ne Kaolack moo tebbi raaya bi, ndax mobilisation biñ fi gis à 1 heure, 2 heures du matin, gisaguñ ko woon fenn ci campagne bi. Gars yi ne tandus la. Ngeen ñëwaat tey nag wane ni mbir mi du woon tandus, daanaka sax xeeboon ngeen ko. Kon yéen da ngeen wane seen taxawaay ci combat wu Pastef, yéen waa Kaolack.
Yow yaa ñu ko jaral.
Te loolu Loolu yemu leen ci mobilisation meeting wala caravane, waaye da ngeen ko wane ci résultat élection yi ñu génn.
Yow yaa ñu ko jaral.
Kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax.
Victoire suñ poos yi.
Waaye nag combat bi day door, dinaa ci ñëwaat su may jeexal waxtaan bi.
Victoire suñ poos yi. Ñu xaalis ñu jox la.
Dañ leen wax ni campagne bi campagne waxtaan ci li defar réew mi la, waxtaan ci programme, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci vision. Ndax ñun dañoo jël benn pari. Pari bi mooy lan? Mooy faw rek ñu révolutionner politique niñ koy defee fii ci Sénégal. Moo tax madame le premier ministre Mimi Touré, waa ji dégg naa mi ngi ci boor yi, ma feddiliwaat li ma wax. Débat bi bu buggee suba balaa may jóge Kaolack, ñu organiser ko fii ci Kaolack, xarala yi di ko wone, adduna bi yëpp di ko gis. Waaye li ma leer ba leer mooy du mus a ñëw, ndax moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Kon politique bi dañoo bëgg mu soppi ko ci niñ koy defee. Politique luy defar réew lañ ci war a wax, teg ko ci xam-xam ak ci gis-gis. Moo tax ci programme bi ñu décidé de fu ñu dem rek dañu def ñaar. Barki démb dégg nañ ñu Mbuur, ñu def suñu bilan 6 weer yi ci secteuru pêche. Ñaar la ñuy def, mooy dinañ jukki tuuti ci bilan bi, donte bilan mënoo ko def ci 6 weer ci ko xam état, waaye baax na nga fàttali Sénégalais li nga def ci 6 weer yooyu, ndax ñoom dañuy wër di essayer nërmal xelu nit ñi naan ci 6 weer yi defuñu fi dara. Waaye baax na ñu koy fàttali, muy premier pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi nag, ñu doog a wax ci vision 2050, master plan 2034 et plan d'action gouvernemental 2029. Lii mooy campagne bi ñu fas yéene def. Ci bilan bi nag, nee naa leen barki démb wax naa ci napp gi. Tey dama nekk ci bassin arachidier. Mooy ku wax Kaolack wax, dama wax ci région yi, ku wax région de Kaolack, wax région de Fatick, wax région de Kaffrine, lañ leen gën a ràññee, même su dee ñi nga def leneen ak leneen, mooy mbay mi, rawatina gerte gi. Ma bëggoon wax lan mooy ci 6 weer suñu bilan ci mbay mi. Bi ñu ñëwee, fekk nañ fi bor bu bëree bëri bëri boo xam ne 3 at, 2021, 2022, 2023, la ñu waroon fay opérateurs yi, fay ñu leen ko. Ñun bi ñu ñëwee, bor boobu nga xam ne matoon na 46 milliards te ñu faroon ko jox opérateurs yi, joxuñu ko, fay nañ ko ci 2021, 2022, 2023 ba mu jeex tàkk. Loolu moo permettre opérateurs yi amaat cawarte réinjecté xaalis ci circuit bi ba campagne ren bi mel ni mu mel. Biñ ñëwee ba léegi ci bor yooyu, dañ ñëwoon bor bi nga xam ne mooy bu 2023 bi, lenn ci bor boobu il faut ñu càmbar ko ba noppi, parce que xam nañ nag mbir mi ni muy demee, te bëri nañu ne bor la, fekk du bor, ndax kooku musul livrer jiw, musul livrer engrais, waaye ay deal yi ñu daan def ci biir liggéey bi.
Moo tax ñu ne loolu nañ ko càmbaraat. Biñ ci paree, am na benn 15 milliards bu ñu fay ak beneen 10 milliards boo xam ne secteur horticole bi lañ koy fay fi mu toll nii tembe. Bi ñu ñëwee léegi ci ni ñu liggéeyee ren, bi ñuy liggéey ci naka la ñuy doxalee mbir mi pour taxawal prix engrais bi ak prix gerte gi, dañoo boole les acteurs, parmi lesquels CNCR, dañ leen boole ci mbir mi ak les services techniques, ñu daje liggéey ci. Moo tax ñu am résultat bi ñu am ci distribution bi. Biñ ñëwee it, wàññi nañ prix engrais bi par rapport ak niñ ko doon jaayee daaw. Prix engrais bi wàññi nañ ko de 22 %, mais prix jiw bi wàññi nañ ko de 15 %. Te lii kenn du ko weddi. Li ko andi nag mooy transparence. Pour la première fois ñu def appel d'offre pour xool naka la ñuy sélectionner ñuy joxe engrais ak ñuy joxe jiw bi. Loolu musul am Sénégal. Bi ñu ñëwee léegi, volume bi ñu doon joxe engrais ren yokk nañ ko de 64 000 tonnes par rapport ak daaw lañ doon joxe ci engrais bi. Ba pare doxal ko ci noo xam ne tey ren ménage bu nekk jot na minimum 50 kilos, alors que daaw 5 kilos lañ doon jot. 50 kilos multiplié nañ ko par 10 ren jii. Bi ñëwee léegi, pour am transparence yi ñuy joxee jiw bi ak engrais bi, ndax yépp xam nañ ni lu ci bëri dañ ko doon détourné, ay nit jël ko di ko jaayat lu gën a cher baykat yi. Moo tax commission yi ñu def au niveau local, dañ cee dugal les forces de défense et de sécurité, muy gendarmerie, muy police, muy armée, ñu ànd ci di ko saytu. Moo tax du ma ne amul lu rëcc de, waaye ni mu doon rëccee rëccewul noonu. Biñ ñëwee léegi, fexe nañu ba baykat bi day jotandoo engrais bi ak semence bi, ndax dañ daan jot bi di xaar bëri lu yàgg. Te lii yëpp diggante président Bassirou Diomaye bi muy prêter serment au mois d'avril ak bi ñuy commencé opération yi au mois de juin, 2 weer moo ci am, ñaar. Waaye yéen ñëpp gis ngeen ministre Mabouba Diop mu ñëw nekk ci terrain bi matin, midi, soir, ànd ak baykat yi, ànd ak nappkat yi, nekk ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee léegi ren, wàññi nañu bu baax a baax a baax semence écrémée yi, wàññi ko de plus de 50 %. Waaye fii ak année prochaine, ci li ñu teg di ko liggéey ak ISRA, bu soobee Yàlla, semence écrémée bëgg nañu dootul am Sénégal. Lépp lu béykat di jot day doon semence certifiée. Ci fan yi nag, dégg naa ñi ngay wër, ñoom waa opposition. Fan lañ ma ko waxee ci Koungheul, ñi ngay wër naan baykat yi ñii ren duñu jënd, ñii ren duñu jënd gerte gi. Xam ngeen ñoom seen politique yépp sos la ak di wax lu dul noonu, te kuñ ci woo ne ko diffamé nga wala diffusé nga de fausses nouvelles, nga jooy àll bi yépp. Il faut que ñu responsable tuuti. Ren commission bi dina réunir fan yi rek, ndax commission bi décembre la daan fixé prix gerte gi. Ren dinañ ko anticiper ba gën koo teel a fixé. Waaye li ma mën a wax baykat yi mooy luñ ko doon jëndee daaw, nañu xam ni ren dina yokk bu soobee Yàlla. Fii laa ko waxee ci Kaolack ak ci Saloum. Lii def nañ ko ci diir bu gàtt. Am na ay jafe-jafe yu ndaw, ndax xam nañu yenn zone ci pays bi am na lu ñuy wax stress hydrique, mooy taw bi dafa door ba ci yàgg mu taxaw ba mu neex ko, fi ñuy soxlawee commencé di deqi, mu ñëwaat ci anam boo xam ne mun na yàq lu bari. Waaye programme bi ñu teg, kii ñu nommé directeur général Sonacos, gis ngeen biñ ko nommé juin la, juin lañ ko nommé. Mois de septembre mu ubbi Sonacos bi nekk Ziguinchor, nga xam ne tëjoon nañ ko depuis longtemps. Ma yëgal leen ni fii Kaolack Ci lu dul sori torop, dinañ ubbi Sonacos Lyndiane bii. Te loolu lépp ci biir bu gàtt lañ ko def. Commercialisation bi, xam nga lan la ñu directeur général Sonacos proposé? Yàgg ngeen ma dégg ma ne jaadu wut gerte gi yépp ñu naan ay Chinois ñoo ñëw jënd ko, yóbbu ko, defar ko ñoom, def ci valeur ajoutée, ñëw di ñu ko jaayaat deux fois, trois fois, cinq fois plus cher. Directeur général daf ma ne moom dafa bëgg ñu bàyyi Sonacos mooy jënd gerte gi yépp, ñu seet luñ ci mun a nal fii Sénégal mu nal ko, luñ ci mënul nal nag moom mooy wëlbatiku jaay ko ci prix boo xam ne dina baax ci réew mi. Mu mettre en place avec Banque islamique, ñu mettre en place un système boo xam ne dina lever 120 milliards uniquement pour la campagne de commercialisation. Lii nag ku ko def ci 5 weer diggante bi muy jël réew mi ak léegi, bu la nee la fa ñu jëm baax na, nga war koo gëm. Lii ute na ak mbirum cuune biñ fi fekk, jël Sonacos privatiser ko ci condition yu baaxul, jox ko Jaber, mu dem def, jëloon engagement investissement, defu ko, te keroog bi mu buggee génn, li mu dugaloon ci Sonacos, état bi delloo na ko ko, mu dem yoonam. Ñoom ñoo nërmel économie Sénégal ci ñàkk bëgg réew mi, ci ñàkk patriotisme, ci ñàkk gis-gis ak ci ñàkk xam-xam. Moo tax lappi-lappi bi yëpp, xam ngeen lu ko waral? Ñoom xam nañ ne fi ñu jëm ak Sénégalais yi, semaine après semaine, mois après mois, année après année, fi ñu jëm ak Sénégalais yi dina néew après ci ñoom ku ñeme taxawaat di laaj baatu Sénégalais yi.
Yaa borom dëkk bi.
Kon fi ñu bëgg a jëm ci lii ma wax nii ci Sonacos, léegi am na ko wax bi muy tëj, dafa ne Kaolack ku ko tuddaan rek wax Sonacos, waaye au-delà de Sonacos dañuy wax politique industrielle. Ñaareelu pàcc ci sama waxtaan ma bëgg cee dugg, li nga xam ne lu ama am solo la, mooy yenn ci jàmbat yi nga xam ne dañu commencé tourner ba léegi dégg nañ ko. Dégg nañu ñu wax ci mbirum vol de bétail, càccum njur mi, ndax fii zone bi yëpp, pôle bi pôle élevage la aussi. Ma bëgg a jox assurance ba sàmmkat yi ne ñun ñi ñu taxawee ci immigration clandestine, te maa ngi gërëm ndaw ñi nag, ndax kuy leader politique yow taxaw jàkkaaroog ndaw ñi, ñu ne la yow yaa ñu tere dem mbëkk ji, sas nañ la, sas nañ la sas goo xam ne bu soobee Yàlla on va relever ce défi, incha Allah. Vous ne serez jamais déçus. Toog leen ci réew mi, ñu ànd liggéey ko. Waaye ni ñu taxawee ci immigration clandestine, démb rek dégg ngeen ni benn navire armée intercepté na benn gaal gu doon waaj a dem. Loolu wax naa ko fële ci Mbuur. Suñuy doom ngeen, suñuy rakk ngeen. Sama doom du ma ko seetaan, du yéenewu ma ko mu dugg gaal naan mu ngi dem bitim réew. Kon mënu ma leen ko yéene yéen ñii ci jamono joo xam ne Sénégal Yàlla def na fi lu ñu war a mën a liggéeyee. Kon noonu la ñuy taxawee ci vol de bétail bi.
Yaa fi nekk doon war
Noonu ñu mobiliser gendarmerie, police, armée. Ma wax sàmmkat yi ni dinañ mobiliser lu toll noonu, ba pare modifier dispositif législatif bi, ba kuñ fi jàppati ngay jël loo moomut, di nga dem tëddi 10 ans. Boo génnee, su ne nee béyu jàmbur nga ni di borom mbokk yi, ku wax Kaolack, ku wax pôle centre nga xam ne moo boole Fatick aw ak Kaolack ak Kaffrine, wax problème mu ndox. Problème mu ndox nag, loolu rek mandarga la ci li Boubacar Camara wax léegi. 1960 ba léegi Munoo tollale Sénégalais yi ci ndox bu baax bu ñuy naan. Loolu ci injustice la bokk, ci inéquité territoriale la bokk. Moo tax bi ñu toogee rek, premier conseil des ministres, am nay ministres yu toog fii, président Bassirou Diomaye dafa ne moom bi muy nekk candidat pour jël mairie Ndiaganiao, da daan dugg ci àll bi, waaye li ko gënoon naqari mooy problème mu ndox mi. Non seulement ndox mi amul qualité, zone bi yëpp ndox mi d'abord xoromu na wala xorome na. Joolaa buy làkk olof la nag, ndox du xoromu, day xorome, saf na saf. Waaye yemul ci loolu, ñëpp xam nañ ni ndox mi dafa am quantité fluor yoo xam ne dafa jéggi dayoo, te loolu bokk na ci ay problème mu santé yu muy andi. Moo tax nga boole koog nag, boo duggee ci dëkku kaw yi, forage yi dañ koo joxe en concession. Ñañu ko jox lañ, non seulement dañu jox nit ñi ndox bu doy, waaye li ñuy facturer mètre cube bi moo ëpp foofu lañ koy facturer ci dëkku taax yi, te loolu du yoon. Moo tax ci premier conseil des ministres de poser problème ndox mi, sant ma ne ma wu convoqué conseil interministériel. Yéen a ngi doon seetaan bi ñu convoqué conseil interministériel ci problème mu ndox mi. Li ma digal ministre bi mooy non seulement nañu xoolaat, renégocier concession yépp, waaye li ñuy jaayee mètre cube ndox à Dakar, moom laa bëgg ñu jaayee ko Mbadakhoune, moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal, parce que du yoon ñu ñàkk tolloo la Sénégalais yi. Waaye fii ci pôle centre, projet bi ñu am mooy à partir du bassin bii nekk Malem Hodar, ñu koy wax le bassin captant de Malem Hodar. Ci diir bu gàtt, projet bi ñu fay commencé mu war a générer 250 000 mètres cubes d'eau par jour. Dina régler problème mu Kaffrine, dina régler problème mu Guinguinéo, Gossas, Kaolack, Fatick, Foundiougne, fépp ci zone bi dina régler problème boobu. Parce que soo mënul garantir population yi ndox mu baax, boo leen diggee développement, yaa ngi leen di nax. Mais yemuñu ci foofu, ndax barrage Samba Ngalu bi nga xam ne soriwul fii, mu am luñ ci dooroon ñoom, waaye comme li ñuy def rek, lépp lu ñu door duñ ko yëgali. Ña ngi ko fa ne ñukk ci fan yii, fas yéene nañ ko relancer, ndax barrage boobu war na permettre ñu générer 40 000 hectares de terre irriguée pour mu gën a yombal mbay mi dans toute cette zone là. Waaye it projet bi ñu am ci baaw bolon yi nekk fii war na générer plus de 30 000 hectares de terre irriguée pour zone bi mën a gën a naat ci mbay, waaye mbay mi bañ a doon mbayu nawet kese, ñu mën a bay nawet, bay noor, parce que loolu mooy bay buy andi développement. Boo ci buggee teg ay unité de transformation, boo ci buggee teg industrie, mënul doon mbay moo xam ne nawet rek lay doon. Kon mbokk yi, fii mooy pôle centre. Pôle centre bi, ñëpp xam nañu capacité am ak potentiel am. Pôle centre bi, boo boolee ñetti région yi, 2020 bi ñuy mujjee xayma, mi ngi tolloon ci 2 milliards 300, 2 300 000 habitants. Waaye à l'horizon 2050, pôle bi dina toll ci 5 400 000 habitants, c'est-à-dire dina multiplier wu par deux. Lii mooy pôle bi. Waaye booy xool ci PIB, mooy ci koom-koom, li mu représenté ci koom-koom néew na lool. 0,8 % la représenté ci PIB, loolu néew na lool. Ñu ne ñun nag, à l'horizon 2050, pôle bii gën saa néew war na atteindre 11 % du PIB national. Pôle bi, boo xoolee taux d'emploi bi, il est de 15 %. Mooy ñi mat a liggéey yépp te war a yëngatu, 100 boo ci jël, 55 ñoo yëngatu normalement, ñoo am lu ñu mën a tuddee un emploi décent. Ñun ñu ne à l'horizon 2050 dafa war a atteindre 46 %, mooy Ful nañ ko ñetti yoon. Lii mooy projet bi. Waaye loolu naka lañ koy defee? Nañ koy defee mooy ba ca njëkk mooy agropole bi ñu war a def ci pôle bi, te mu war a nekk fële ci région de Kaffrine, ba lépp lu ñu bay fii, lépp lu fi meññ, lépp luy jógee ci exploitation yeneen ressources yi, muy ressource horticole ba ci xorom bii ñuy tudd, parce que su suñuy filière, wax naa ko barki démb ci Fatick, dafa am filière sel, ndax Sénégal dafa am xorom, waaye xorom bi dañ koy génne brut ba pare di importer di sol di sel iodé. Ñu ne fii lañ koy transformer mu doon sel iodé, ñu jël ci li ñu soxla, li ci des ñu jaay ko bitim réew, am ci devise, mun a équilibrer suñu balance commerciale. Agropole boobu, lépp luy gerte, lépp luy mboq, lépp luy dugub, dañoo bëgg désormais ñu koy transformer fii ci réew mi, te loolu yomb na. Ñu ne naka lañ koy defee? Ñépp xam nañ ni pôle bi war na mën a doon une destination touristique de l'écotourisme, waaye yëpp du tourisme religieux, ndax foyer religieux yi fi ne, nit di baawoo fu ne, Ghana, Nigéria, Gambie, Guinée, fu ne nit da koy baawoo di jublu si fii Kaolack. Kon faaw rek ñu développer le tourisme religieux. Moo tax ñu am programme pour accompagner les cités religieuses, ñu defar fa ay infrastructures, régler la question de la salubrité, parce que fu amul salubrité, touriste du fa ñëw, régler la question de l'assainissement ba nit ñi mën a jóge fu ne. Balaa nga naan nag waa bitim réew, wax waa Sénégal ci boppam, ndax ku ne mën na, war na mën a jóge fu sori ñëw ne damaa bëgg a dem recueillir sam bopp, wéet ak sama bopp, def samay intikaaf, jàng samay kaamil, jege fu bërëb boo xam ne dinaa fa am dal bu ni mel. Loolu nañu bëgg a def. Waaye l'écotourisme bi ñuy wax, man dama fanaan ba xëy fii ma dal ci complexe hôtelier bi, mais dama félicité ci def loolu fii Kaolack, tabax lu mel noonu sur pilotis, def ko ci bras de fleuve bi, nga jàkkaarloog fañ ne Buur Siin fa la daan noppalusee. Ku wax fii wax les îles, ku wax fii wax toutes les capacités yu pôle bi am. Kon développer tourisme, nit di jógee fële ci àdduna. Waaye li may wax toujours sénégalais yi, koo dajeel mu ne damaa jëloon congé, maa ngi woon Berlin, maa ngi woon New York, maa ngi woon. Soo ko nee xam nga île du Saloum, mu ne la xaw ma. Soo ko nee xam nga île du Carogne, mu ne la xaw ma. Soo ko nee xam nga les chutes de Dindéfélo, mu ne xaw ma. Loolu la ñu bëgg a favoriser fii, parce que loolu mooy doxal économie, loolu moo tax complexe hôtelier yi mun a dox. Loolu bëgg nañ ko taxawal fii Kaolack. Kaolack dafa war a doon dëkk boo xam ne carrefour logistique la. Moo tax ñu ne Kaolack moom la ñu bëgg mu doon une métropole d'équilibre, Kaffrine ak Fatick doon des métropoles régionales à l'horizon 2050. Naka lañ koy defee? Plateforme logistique am na ko fi wax léegi, port bi ficelé nañu étude bi, du lu bëri, 17 milliards nga suqaliwaat port bi. Waaye dafa am yu bëri yu mu laaj. Bokk na ci, am na ko tudd fii, un programme de dragage du fleuve sur 80 kilomètres, parce que soo ko draguewul, bateau yi mënuñoo dugg, gaal yi mënuñoo dugg. Plateforme logistique boobu ñu bëgg te port bi war cee jouer importance, ba camion yu jóge Mali mën nañu bañ a yëkkati Ndakaaru, parce que liy jóge Ndakaaru ñu ñëw stocké ko fii, ñoom mën nañu ñëw jël si dellu te duñu encombré Ndakaaru. Mu créer économie, créer industrie. Loolu bokk na ci li nekk ci vision 2050 bi. Waaye pôle bi dafa am aussi beneen complexe boo xam ne mi ngi fii, ñu koy woowe Ndaxoga, di port bu am solo boo xam ne def nañ ci ay milliards yi milliards ba noppi. Mu noon benn plateforme boo xam ne transport de passagers la, waaye aussi plateforme pour hydrocarbure la war a doon. Boobu ba léegi ñu tëj ko, ñu ngi liggéey pour ubbi ko ci ni mu gën a gaawee.
Li ñu war a def pour connexion ak la route nationale, ñu def ko. La zone économique spéciale bi ñu ci war a def pour mu accompagner port bi, ñu def ko. Bañ ko ubbee ba léegi, bateau yi nga xam ne mooy dem Casamance di Agañ ak Jamboñ, nga xam ne dañu waroon di taxaw fii ba liy yegg Dakar du bëri, à l'aller comme au retour, gis ngeen ni mosuñu koo def. Te financé nañ ko, Corée du Sud jox ñu xaalis bu dul jeex, ñu pare li ñuy pare, tëj ko foofu. Président de la République joxe na ndigal pour ci lu gën a gaaw ñu def concession bi, parce que am na ay doomu Sénégal yu mu intéressé ba ñu déposer seen dossier pour ñu mën a ubbi loolu, mu liggéey, créer des emplois dans le pôle centre. Lii mbokk yi, lenn rek la ci jukki, lenn lu gàtt la ci jukki ci li nga xam ne moom la ñu fas yéene def fii. Waaye est-ce que président Bassirou Diomaye rek moo koy def? Est-ce que premier ministre Ousmane Sonko rek moo koy def? Dama leen ne woon weesu nañu jamono boo xam ne dañuy fal président de la République, ñëpp dem toog banque seen yoxo, foog ni moom day am des solutions miracles. Bi ma koy wax, opposant laa nekkoon, yàgg naa ko wax, nekk opposition. Te bi ma koy wax, yéen ñëpp jàppoon ngeen ni su dee Pastef war na am président, Ousmane Sonko lay doon. May leen bu ñu Yàlla yóbbee foofu, damaa bëgg sama tànk seen tànk. Bu ma jàddee, ngeen ne ma sëñ bi dellu si, waaye bu ma nekkee ci yoon bi, su ma tourné, naa leen gis sama gannaaw. Du loolu leen doon wax? Kon loolu lañu bëgg tey, ñun ñëpp ñu ànd def ko ak président Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu ko defee, am résultat ci lu gaaw, parce que yeneen réew yi, ay Chine yi ñuy tudd, ay Corée du Sud, ay Turquie, Japon ak keneen ak keneen, ñi nga xam ne ci 50 dernières années yi def nañu bon boo xam ne ñëpp gis nañu ko. Xam ngeen lan moo leen ko may? Réew yooyu amuñu démocratie wala amuñu ko woon, ay dictature ñoo fa newoon. Yeew nit ñi, def les réformes qu'il faut, def les réformes agraires, def les réformes économiques, kenn sañul noy, syndicat amul, média amul. Soo demee di lire l'histoire de la Corée du Sud, depuis la dictature du président Park ba bi ñuy ubbi démocratie dans les années 80, Hyundai, Samsung, lépp li ngeen dégg ci entreprise, état bi moo ko moomoon, mooy le système des chaebols. Ñun nag démocratie lañu, mënuñoo noot kenn, mënoo tee gars yi suñu xëyee ku nekk takk rajoom di wax, mënoo tere syndicat am, te c'est une très bonne chose dans un pays. Waaye loolu yëpp noo koy booleeg war a jël askan wi yëpp, ànd ak ñoom dox ci benn direction boo xam ne mooy njëriñ askan wi. Xam ngeen loolu lu ñu koy may? Dama bëgg ngeen am une confiance absolue ci régime président Bassirou Diomaye ak ci gouvernement am. Luñ leen laaj, jox leen ñu. Te bokk na ci liñ leen laaj mooy bëgguñu une majorité simple à l'Assemblée nationale, on veut une majorité écrasante. On veut au minimum 150 députés à l'Assemblée nationale. Est-ce que xam ngeen lan mooy solo loolu? Solo bi mooy non seulement dinañu mettre dans une position confortable pour ñu doxal, waaye dina tax Sénégalais yëpp xam ni il y a une page qui est tournée définitivement. Am na ñoo xam ne mënatuñu leen may ñu dellu si di laaj baatu askan wi, parce que ñoom ñoo nërmal réew mi, dugal seeni poos, daal di seetaan jeunesse bi ba tey situation bi am. Moo tax nag li ma leen di ñaan mooy jëli leen carte électeur yi, ndax carte mooy wote. Am na ay njort ni ñi fi nekk li ëpp jor nañ seen carte, waaye bu amee benn rek bu jëlagul kartam, nañ ko dem jëli. Di leen gërëm, di leen sant, ndax guddi na te da ngeen ñu may. Di leen gërëm, di leen sant, ndax guddi na. Te lii waxuma Sénégal de, waaye àdduna ba mu daj, lii Pastef rek moo ko am. Àdduna ba mu daj, nit ñi toog dina xaar ba 3 heures du matin, kenn yënguwul, nga ñëw ñu déglu religieusement. Xam leen ne du ngeen ñu gën a gore de.
Liggéey lu ñu ci nar a fekk, luñ ci nar a ñàkk, waaye faaw rek résultat am Sénégal te dina am, incha Allah. Ma daaneel ci wax ni élection, violence amu ci place am. Fële ci Koungheul, essayé nañu, dañoo essayé, ndax nag wax dëgg Yàlla, kuy song Pastef da ngay xaru, kuy song Pastef da ngay xaru. Dañu xam seen bopp. Cuuj day yem ci place cuuj. Parti boo xam ne Macky Sall yor na réew mi, ànd ak ay généraux, dem jënd lu mun a jënd ci ay armes, lu mun a jënd ci ay grenades, lu ne mu andi ko, teewul yéen ñii ngeen taxaw jàmmarloog moom ba jëlee ko. Waaye ma ne parti cabine téléphonique yii jàpp ni mën nañoo song Pastef, nañu yem. Doyen Malick Gakou gaañu na, waaye li mu doon tëb di wàcc ci oto bi, malheureusement moo ko andil choc ba loxo bi xaw cee demee noonu. Ñu ngi koy masaw. Waaye di des ci campagne bi, di des ci campagne bi, ku jàmmaloo nag état, état am jafe-jafe tey, mu yor li mu yoroon, boole ci yor état, boo xëyee di ko songu da ngay xaru. Dañuy yem pour le moment nag. Moo tax maître Abdinar mii toog, maître Abdinar mii toog yor lépp luy mbirum juridique ci coalition bi, déposé na plainte. Ñuy ñaan justice mu def liggéeyam, ndax bu justice deful liggéeyam, nit ñi dinañ fajal seen bopp. Te li xew rek wane ne changement am na ci réew mi, ndax bu changement amuloon ci réew mi, bu changement amuloon ci réew mi, man maay toog wala président Diomaye woo justice ne leen jàppal leen ma diw, defal leen ma diw. Loolu amul ci réew mi. Man de mosuma woote ne jàppal leen ma diw. Procès yii di am ba di am tey jii, Yàlla mi ma tiim, waxuma ci, yónneewuma ci, laajuma ci. Kon parti au pouvoir, parti au pouvoir bu demee ba naan justice defal sa liggéey, mooy changement am na ci réew mi. Waaye nag changement boobu, buñ ko interpréter comme de la faiblesse, ndax ñëpp xam nañ ni ñun duñu ay nit yu faible. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.